Sénégal neexul waxe, loo wax lu mu tuuti tuuti rek dañ ko interpréter nu leen neex. Waaye daal ñu xam ne daal sëriñ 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 du Yàlla. Sëriñ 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 du yonent. Sëriñ moomul dara ci aljanna. Seydi Hadj Malick nee na diine du commerce. Nee na addiya kenn du ko laaj. Nee na addiya kenn du ko laaj, soo ko laajee xaram na la. Ku la ko yéen nag jox la ko, dara nekku ci. Waaye yow sëriñ bi nga xam ne da nga joxe tariqa wala da nga di sëriñ, mu ne képp koo xam ne dafa ñëw di laaj addiya, wala tutaalifum, bul sàkku ci taalibe yi wala mbokk yi wala sobi, minal qalili, ci lu néew, wala minal kathir, waxuma la ak lu bari. Bàyyi leen ak seen alal. Moo tax ñun dañu war a nekk benn, dañu war a nekk benn. Coow lee bari, mais ku fi jóge dem nga, sa dund taxaw na, sa jëf taxaw na. Suñ la jeyee naan nañ la dem fii nga dem li yaa moom yem, kooku tooñ na la. Te góor gi foofu la tolloog ñun, foofu la tolloog boppam. Li muy wax yëpp de mel na ne am na de, waaye buggul ku ko wax. Léegi mu gëm ko nga lor ko, gëm goo xam ne daf fi gis boppam te mosul gis boppam. Wala ñi fi toog ni ci gàmmu ga neex na li Pamoro wax li, te nit ñi dañuy teel a waaru ci lu du lu war du waar kenn. Su ko defee tariqa yi nañ joxante loxo. Ñu ngi ci nag Sëriñ Babacar Mansour ak magam jële ci Touba, Cheikh Muntaka, ñu ngi jëflante jëflante bu rafet. Bu yàggul rek gis ngeen njaal mi mu dem Kawlax.